Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ñëwaat ak yéen tey samedi 7 fan ci mois de août 2021 ci situation Covid 19 fii ci Sénégal. Tey nag ministère de la Santé jébbale na 4050 test. Ci loolu 648 ñoo ci positif. Positif yooyu am na 70 cas contact, am 578 cas issu de la transmission communautaire, maanaam wàllante bi te xamuñu ko leen ko wàll. Ci loolu région de Dakar am na ci 371 yu tëddee nii: Dakar 259, département de Rufisque 48, Guédiawaye 30, département de Pikine 17, département de Kër Massar 17. Yeneen région yeeg gox gox yeeg gox goxaan yi ci Sénégal nag mboole seen am nañ 207 cas yu tëddee nii: Ziguinchor 27, Thiès 26, Touba 21, Daara ak Mbour fu ne 12, Richard Toll Saint-Louis fu ne 11, Pout 9, Joal 8, Bignona ak Thilogne fu ne 7, Tivaouane 6, 5 ca Kolda, Kaolack, Mékhé ak Tamba, 4 ca Fatick, 3 ca Goudomp, Guinguinéo, Kër Momar Sarr ak Sokone, 2 ci Popenguine ak Matam, 1 ca Mbirkilaan, Kokki, Kébémer, Louga, Ndofane, Niakhar, Passy, Popenguine, Sédhiou, Vélingara. 410 malade yoo xam ne dañoo tëddoon ngir Covid 19, contrôlé nañ leen ñu négatif, kon nag wér nañu te dinañu génn incha Allah. Am na nag fi mu nekk nii 65 cas grave yoo xam ne ñu nga Sowétas. Ni ki démb nag àjjuma 6 fan ci mois de août 2021, am na 10 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Kon nag ni ngeen ko gisee, ni ko situation tey bi wone, jàngoro ji mi ngi gën di law ci réew mi. Fi mu nekk nii daanaka amul benn région boo xam ni mbir mi laalu ko. Kon nag nit ñi war nañoo delloo siwaat xel yi, aar seen bopp, aar seen njaboot, aar seen dëkkuwaay. Te loolu li koy indi rek mooy ñu daw ñàkku ji, boole ci di takk masque yi, di raxas loxo yi ak saabu wala di laal gel hydroalcoolique, bàyyi dendandoo bi, bàyyi rassemblement yi. Su ko defee ñu mën a maîtriser situation bi. Kon nag mbas mi yàlla na fi jóge ci nu mu gën a gaawee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.